Messieurs, dames, très heureux de vous retrouver. Alors ba tey ñu ngi ci xewu Ngoné Saliou Diop, journaliste bu mag bi ci réew mi. Kii ñu toog ak nag, ñoom ñaar benn lañu. Foo gis Feuz, taxawal tuuti, di nga gis Ngoné Saliou, comme ni ko Youssou Ndour waye woon. Tey nga ñëw ci xew bi, ban témoignage ngay def ci Ngoné?
Albourakh, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Sans Limites bu baax a baax. Tey témoignage yi ma mën a def ci Ngoné bëri na trop trop, mais xëy na dama siy jukkee quelque rek. Déjà pour dire que je suis très heureuse pour mariage am bi, ma koy ñaanal aussi, di ko féliciter, di wax ni que jikko yi nga xamante ni man xam naa ko si moom, man am naa yaakaar ni que incha Allahu rabbi tey duñu dégg safaan ci sëy bi, parce que nit ku tabe la. Wallahi lazim, du ma wax lu loo xamante ne nii gëmuma ko. Ku dee ak sa bàmmeel. Li nga xamante ne laa xam si moom, moom laay wax. Nit ku tabe la. Xaalis du ko boole ak doomu aadama, alal du ko boole ak doomu aadama. Baax na, xëy na peut-être nit ñi dinañ gis à travers l'écran nit koo xamante ne nii peut-être naan waaw dafa fermé woon, pas fermé sax, mais xam nga des fois nit dañ lay xool wala ngay wax ñu ne kii dafa bëri histoire, dafa nangu affaire yooyu noonu, kii fekk ni que du loolu moom moo nekk jikkoom. Parce que des fois di ngay liggéey liggéey boo xamante ne nii boo ci amulee fulla wala fayda, dafay am leneen loo xamante ne nii da koy jur, wala sa liggéey doo ko mën a def carrément. Mais à part ça, c'est une personne, c'est une belle personne. Nit ku baax la, nit ku tabe la, nit koo xamante ne la tey nit ku mën a muñ la en plus. Voilà, loolu témoignage yooyu daal laa mën a wax ci moom. Nit ku baax la, nit ku elle est trop généreuse.
Alors Ngoné, une battante, ñëpp xam ko ci à travers ci terrain bi wala sax ci télévision. Mu annoncé mariage am, coow li bari, comme si que am na ñoo xam ne dañ ko yéenewul. C'est quoi le problème exactement?
Waaw, am nga Albourakh, tey dañu nekk ci dëkk bu nga xamante ni nii loo def ñu wax. Soo defee dañuy wax, soo deful dañuy wax. Nit ñi fii, du moom kese, du moom mooy njëkk nekk jigéen bi njëkk di nëbb ay jëkkëram wala di photo yi mu di def ay sticker ci jëkkëram. Nekkul moom moo ko njëkkee. Et loolu aussi c'est un choix. C'est un choix. Tey ku ci ne am nga sa choix, nga ni man de, comme man nitu réseaux sociaux la, dama bëgg nëbb sama jëkkër, dama bëgg tey sama vie privée mu nekk li nga xamante ne nii ça sera en dehors des réseaux. Comprendre nga, ku ci nekk sa choix la. Loolu gisuma ci benn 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 problème ba tax xam nga ay nit ñi di wax fii, di wax lee jëkkër ji kan la, kan lu tax muy nëbb jëkkër ji et tout ça. Ku nekk ak sa choix. Voilà, fekkee jëkkër ji nekk na koo xamante ne nii nekkul nitu réseaux sociaux et tout, mais c'est tout à fait normal que moom mu jël jëkkër bi mu nëbb ko. Gisuma ci benn problème.
Am ay rapport ak par exemple nu ma ko mën a tuddee, ñi fi nekkul woon, dafay indi ñagas-ñagas wala yàq ci liggéey bi nga xam ne doon na ko liggéey?
Non, du tout. Ban yàq lay am? C'est-à-dire def bu ñu il faut pas mélanger les choses. Tey moom xam nga tey takk nañ ko, mais damay joxe benn exemple rek. Su ko neexoon sax mu sëy ak Macky Sall, parce que sëy sëy la, politique politique la, leneen leneen la, leneen leneen la, tu vois. Parce que tey ku ci nekk rek ak sa liggéey, def sa liggéey et tout ça. Bu fekkee ni que tey gis gisu musuñu koo gis ci yenn yi, musuñu koo dégg ci yenn yi et tout ça, juste des suppositions wala dara, loolu aussi ça reste à revoir. Comprendre nga? Tey jii xol la, moom nit la, kew aussi nit la, ñoom ñaar dox ba gisante, xamante, bëggante et tout ça, ba tey Yàlla dogal sëy seen diggante, sant Yàlla la. Donc amul si lenn loo xamante ne nii lu xalaat bu ñaaw la wala wax ju ñaaw.
Comme par exemple ñu ne, nan laa ko mën a tuddee, ñu yaakaar ne ñi ngi doon liggéey ci projet bi, ñooñu rek la ñu war a sëy ak. Boo génnee par exemple dem sëy ak keneen, ñu ne amoo droit sëy ak kooku.
Mais pourquoi amoo droit sëy ak kooku? Ku nekk am nga droit sëy ak ku la neex. Tu sais Albourakh, xëy na moom dafa nekk ku nga xamante ni dafa am tur, mais plein de gens ñoo fi nekk tey ñuy sëy ak ñoo xamante ni nii kii Pastef la nekk, kii APR la nekk. Man gis naa suñu kër ñoo xamante ni man sama mag bu góor, moom autant il était Macky Sall, sa femme était de Pastef, mais pourtant loolu n'empêche kiiwul dara, yàqul dara ci seen sëy. Ñoom ñaar dañ naan toog di añ ni wala affaire yooyu noonu, kii di wax jëm fii, kii di wax jëm fële, kii di défendre sa leader, kii di défendre sa leader, te yàqul dara ci seen sëy ñoom ñaar. Alors pourquoi moom waru mën a sëy ak koo xam ne peut-être si beneen boor la nekk, donte ni peut-être kooku ca la mu nekk amul coloration politique, liggéeyam la doon def? Donc nañu bàyyi caaxaan yi. Xamante nañ ñoom ñaar sëy nañ, nañ leen ñaanal sëy, Yàlla barkeel seen sëy bi, ñu am ci njaboot bu barkeel. Man loolu laa leen di loolu laa leen di Conseil bi ma koy jox mooy li mu commencé noonu na ko continuer.
Petit conseil.
Li mu commencé noonu, nëbb jëkkër ji et tout ça, bañ a Lépp lu jëm ci jëkkër ji mu nëbb ko. Lu mu commencé noonu, ma loolu laa koy conseillé, parce que tubaab dafay wax ne pour vivre heureux, il faut vivre caché. Noonu lañ koy waxee. Kon lu mu commencé noonu na ko continuer. Lépp li nga xamante ni moom ci moom la jëm, nga xamante ni moom da koy dund ci réseaux sociaux, na ko continuer. Li nga xamante ni tey ci sëyam la jëm et tout ça, na ko nëbb comme ni mu ko commencé nii. Loolu laa koy kii. Su ko defee rek, incha Allah, dina baax.
Merci.
Merci beaucoup.
Très bien habillé.
Merci waa Sans Limite aussi, Boukounta.
Bokkunta.
Maa ngi koy souhaiter heureux ménage ak Mami Samb aussi. Yéen ñëpp, Yàlla barkeel sëy bi, incha Allah.
Yàlla ci topp itam.
Amin, amin, Yàlla baax na, incha Allah, Yàlla baax na.
Dal dàq bi.
Te bu ñu demee ba ca biir, da ngeen a bokk.
Mati, yow loo wax yow?
Njaay, jërëjëf, jërëjëf. Sëñ Bara, jërëjëf. Bu baax, jërëjëf. Waaye Ngoone Diop, Ngoone Diop, Ngoone Diop, sama afisul alxuraan bi. Ngoone, yow Diop, boo wootee nii lay demee. Sa baa xam nga ni woote bi fi ñu ko waxee fi moomee dara xaju fi. Yaa toll noonu Diop. Diop, yaa toll noonu. Di nga gis ku ne, di nga gis ku ne, di nga gis ba gis jinne. Loolu sa maama ko liggéey, yaa liggéey loolu, yaa toll loolu. Kon sëñ Cheikh Bara Dolly mii tey, Bara Dolly bu ñëwee, Cheikh Bara Ndiaye bu ñëwee fekk la fi, da ngeen a bokk maam. Bu ñu demee ba ci biir, da ngeen a bokk muy am ay maami aal, nga am ay maami aal di borom Dinguiraye.